Ñu ngi leen di ñaanal, di nuyu amateurs yi, CNG di nuyu aussi Père Babou, suñu ménagère, ñoom ñu fi nekk ñëpp. Di nuyu aussi suma adversaire, suma rakk muy Siteu, di nuyu ñëpp, wasalaam. Waaw, ay doomu raam laa balaa jiital baal ma mën a dimbaliwaat waaw. Maa ngi ziar.
Ayca Siteu.
Jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fekk fii, nuyu suñu kilifa yi toog, nuyu papa, nuyu axlu lamb lépp, nuyu suñu waajur, di nuyu jàmm gën bi ma jógee, suma sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di masawu jàmm gën bi ma dëkk, sama xarit di sës si man mu décédé, di masawu waa GIGN, sama benn xarit bu décédé mu nekk élément GIGN, di leen masawu ñoom. Mu nekk lu bokk si man, lu diis si man, lu métti, maa ngi koy masawu àdduna ñëpp, di gërëm ñëpp. Leew fole séeréer mi simna nuun, o ɓiy nuun o ndokor nuun o ndaa nuun leya nuun na combat fe ƴufaan no Siteu ren ba daan rek. Waaw, jaajëf.
Waa Fass nee nañu dàq nañ la ci écurie bi, bokkatoo fa. Moom muy laaj ci ban couleur, ban label la Papa Sow nar a bëre see, ndax Rock Énergie lay doon wala boog daal buy ñëw ci naka lay ñëwee.
Waaw, alhamdulilah quoi. Ba ñëpp am ba pare, jàpp ne daal le 5 avril, ñëpp jàpp ne incha allahu rabbi le 5 avril fële ci arène nationale dinaa bëri. Loolu daal laa ko mën a wax, incha allah.
Papa, bëri si moom mënoo ko bañ a def parce que da ngaa jël avance, waaye comme dañ laa dàq Fass, laaj bi leer na kay, nan ngay ñëwee, ñan ngay àndal, parce que loolu actuellement nii war na mën a leer ci bopp ñi nga xam ne ñooy journalistes yi. Loolu lañ la laaj, waaye bëri bi moom dañ ko def ndax ku jël avance déglu ko.
Waaye ñun daal doomu Fass lañu. Man kenn mënu maa génne Fass. Xëy na mën nañu ma génne sax ci association wala structure, mais man maay Fass, Papa Sow maay Fass. Structure mën nañ ci génne. Di woo doomu Fass yëpp, Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, HLM, Parcelles Assainies 1 ba 26, Yoff, Cambérène, Kaolack, Kajoor, fu supporter Papa Sow nekk rek ñu ngi lay woo ñu préparer le 5, incha allah rabbi.
Licence bi ban kii moo ciy nekk, ban association? Te licence moom dañ la naan ASC Diamaguène wala ASC Sampaate wala ASC nangam. Licence bi dina am ASC, xanaa dina am écurie, ban structure la licence bi di nekk?
En tout cas daal dinaa ñëw làmb ja, bàyyi demoon demoon puusal, dinaa bëre, di ñaan Yàlla may ma ndam, incha allah. Loolu laay wax.
Alaaji Gañ dafa am précision boo si bëgg a indi ci laaj boobu.
Waaw, dama bañ mu doon débat bi. Dama ko bëgg a laaj lu vérifier laaj.
Ñu ko rek, waaw.
Te dama bëgg a xam ndax président Abbas Ndoye dina nangu signer sa licence ou pas, parce que licence signature collective la, te président écurie moo koy signer. Ndax yaa Abbas Ndoye dina signer sa licence ou pas?
Waaw, du profité rek remercier jëmm jooju di Abbas Ndoye. Yàlla boole ñu ànd ak ba sama ànd daal di tey, muy ko sonn ci man démb ak bërki démb ba tey. Te du dee boobu sama kilifa la, ma koy ñaanal rek, ma ñaanal ma sama combat bi tamit, Yàlla may ci ndam. Jërëjëf.
Jërëjëf. Xam naa ni daal papa bëggul xuus ci loolu, kon ñu jàll ci beneen laaj bi nga xam ne moom nga laaj si ci wewu bëy. Ñu ne ki ngay dajeel muy Papa Sow moo la ëpp expérience, moo la dàq bëre, yow làmb ji mystique rek nga ci am. Ndax dégg nga loolu wala yi tamit bu dee dégg nga ko, ndax lu lay déranger la ci combat bi?
Waaw, dérangé wu ma benn yoon, te expérience bi tamit d'accord naa ne moom ko ëpp. Jaajëf.
Pape Abdou Fall mu ne
Waaw, merci Pape Aliou. Man bu dee Fass da maa dàq ci ànd ak waa Parcelles, xanaa am na ñoo xam ne da leen war a yóbbu monument, jël ay pneu, jël essence dugal ci taal leen.
Ñoo ñan la?
Dama ne man bu dee dama dàq ci ànd ak waa Parcelles, ndax man kenn du ma tere ànd ak waa Parcelles, Parcelles laa dëkk. Mais xam naa fu may yem kenn ku nekk, te ànduma ak ñoom ngir commerce, maa ànd ak ñoom ngir très respect. Mais ñi nga xamante ne xaalis moo tax ñuy ànd ak mbër, xanaa boobaa ñoom dinañ yóbbu monument place de l'Obélisque, jënd essence, jël ay pneu dugal leen ci taal leen.
Kooku
Ah, Non, comme ñan xool leen rek wala ay nga baal ma, ay mala dañu fi, ay nit yu am ay xel ci saal mu leen daje.
comme ñan, comme ñan?
Man ànd ba ànd ak waa Parcelles, dama ànd ak ñoom ànd mag ak rakk. Wax naa ko Abbas Ndoye keroog, Ci réunion bi ma ne ko président, mu ne ma waaw. Ma ne ko Ada Fass am combat ñëw si kër ne la père jàppale ma, looy def? Mu ne dinaa ko jàppale. Ma ne ko loolu moo dal Parcelles. Ku ci am combat di ma seet si gannaaw am naa combat, su ma amee sama poche ma jox la, su ma amee sama xalaat ma dolli la. Daa may dégg ni mu dalee Abbas Ndoye dal keneen, noonu la ma dalee. Dama nekk ci kër boo xamante ne nii dañ ma fay jiital, bokkuma fa kenn écrit, mais dañ ma cee jiital. Te cër Yàllaa koy joxe. Xale yi bu la jubóo du ma si rejeté kenn, bu dama leen téye boole sama bopp. Man def ma ko ngir dërëm, def ma ko ngir dara, dama ko def te Yàlla rek tax. Samay rakk lañ, ku si mën a conseil dama lay conseil. Lu ma am leneen lu mu ci dama ko ci def, mais utuma ci dërëm. Ñi ci ut dërëm da leen war a ñoo leen war a priorité pour dire vrai.
Merci beaucoup. Ñu jàll ci ak guy gi, ban expérience nga tiré ci ñaari défaite yooyu pour mën ci maanaam am profit sa diggante ak Papa Sow? Ban jàngat nga def ci ñaari défaite yooyu?
Waaw, li ma ciy wax mooy jàng naa ci expérience bu bari, mais yokk na ma tamit lu bari ci làmb, tax na tamit ma xam lu bari. Mais nag man nekkuma mbër boo xam ne dama ñëw si làmb ñu daan ma. Man dama jógee si combat man Sa Thiès am ci défaite, après ma manqué expérience. Mu jógee sama combat boobu jëmaat si beneen combat, ci la am victoire man ak Zos. Sama combat man ak Gouye Gui, dama bëgg nit ñi si bàyyi xel. Tey bu ñu ñëw làmb, ñoo ngi wax làmb dafa am crise. Kon man xanaa su ma bëri loolu, kon làmb day dee. Ndax làmb jooju bu leen fàtte sama bopp, 4 heures lañ toj sama bopp, 4 heures lañ toj sama bopp. Buñ tojee sama bopp, dama sacrifié wu nëbb loolu pour sauver làmb, pour làmb am power, pour làmb am njariñ, dem bëree. Te bëree bi lépp maa ko def, mais ndam yoruma ko, dama doon miir, mais lépp dama ko def ngir làmb. Te pourtant ñi fa nekkoon nekk ay nitu làmb xam nañ ne sama bopp dafa toj. Ñi fa nekkoon nekkaloon CNG xam nañ sama bopp dafa toj. Pape Abdou Fall bi moo tëggoon combat bi, te ñu bari xam nañ sama bopp dafa toj, mais kenn ñëwul téye ma ne ma doo bëri. Mais dama sauver làmb, dama sauver làmb. Làmb jooju maa def lépp, maa bëree, man nañ seen si man ndam ba nu muy jeexee. Kon aw ma lu ma ciy wax lu dul sant si Yàlla, félicité ki ma daanoon, loolu rek laay wax. Mais dama bëgg chaque jour ñuy xool nit lan mooy njariñam ak lan mooy tànkam. Jaajëf.
Waaw, làmb moom mbër moo gis rek day uti ndam ngay ut, kuy génn sa kër ndam la tax a jóg, mais Yàlla mooy joxe ndam. Bras de fer bu rafet nag ñëpp ko gën a bëgg. Ku sañoon yaay tekki ci mbër yëpp, ku sañoon yaay nekk roi des arènes, mais nag Yàlla noppi na. Li ñu mën rek mooy sabablu, góorgóorlu, ñaan Yàlla, Yàlla may ndam, may ñu ndam, loolu lañ ci mën, mais Yàlla mooy joxe ndam, keneen joxewul ndam. Salaam.
Siteu.
Waaw, di ñaan Yàlla may ma ndam rek, te loolu laay ñaan Yàlla, waaw.
Bu jikko combat bi du waa Diamaguène, du waa Parcelles, dañ ko jël Modou Lo teg ko fële libéré ko, te xam ne Modou moo naa féq du fi jaay fi ko combat bi da cee bokk ci yiw ci yàbbi ci. Laa bëgg ñëpp xam nag, dama koy waxal Siteu di ko waxal Papa Sow, Modou Lo yoonam nekkul ci combat bi.
Siteu.
Ci lan?
Mu ne daal dafa mel ni que saa yoo amee examen bu lay war a yóbbu ci VIP yi danga koy lajj, te Papa Sow mbër bu dangereux la. Naka nga waajale combat bi ak lu mu la jaral ci wàllu pour nga am ndam?
Waaw, xam nga ñaari question lañ boole, moo tax ma ne la ci lan, ndax même question bu laaj bu baax moom la ma laaj.
Waaw, mën nga wax ci boobu tamit ci Modou Lo.
Waaw, mais li ma ciy wax mooy man Modou yoonam nekkul si combat bi, te Papa Sow ak Modou Lo ñoom ñaar ñoo dëkk, te dañoo sekk relation boo xamante ne loolu Yàlla moo ko def. Modou Lo relation bu ñu xamante Yàlla moo ko def. Modou li ñu gisante si àdduna ak li ko nit ñi wax matul ñeenti yoon, mais famille moo jaar foofu. Te gis nga gor munoo wax si nit lu baax suba nga waxaat si moom leneen, su yàggee sax yow da ngay sikk. Gis ngeen man sama njàmbaar laa yor, si sama gëm-gëm laa yor. Modou bu jàppalee kii da ko war a jàppale, bu ko jàppale da ko war a jàppale. Mais man sama combat man ak Papa moo intéressé. Beneen question bu mu wax mooy maa ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ma ci ndam. Aw ma ci benn tiituwaay, aw ma ci lenn, wàññiwul dara ci sama njàmbaar. Yàlla laay séntu ndam te maa ngi ko ñaan. Jaajëf.
Nag masse bi ngay indi ci combat bi, parfois nag nga yokk ba jaaxal gars yi tamit, mais aussi le 5 avril nga war a bëre, te à chaque fois encadrement Fass ñoo la doon encadré. Tey jii nga war a nekk ci yeneen loxo, ndax loolu yëpp du nekk pression, te mbër bi ngay bëre aussi njool la.
Waaw, mbër bi may bëreel, wax dëgg yàlla, champion la, mbër waalo la, prouvé mu laa sànq waa ji, parce que mbër mu def 1 mètre 90 wax ci kaw def bërigo, kooku mbër la, doom la ni mbër, mag la ni mbër. Bon, ñun nag suñu taille bi muy joué, bu waree bëri bis, bu waree yokk suñu poids ñu yokk ko, bu waree bëri foo xamante ne daf moomu boppam, ñu wàññi suñu poids, ñu wàññi ko. Loolu la rek quoi.
Siteu mu ne Papa ndaama la luy song di mboot, ah, di jaar ci flanc yi, loolu yëpp ndax sóoraale nga ko ci combat bi de nga war a bëre ak moom ba war a naka nga koy préparer daal en quelque sorte.
Xanaa njool yëgul ndaaw rek.
Njool yëgul ndaama Siteu, man ndaama la mais ndaama yëgul njool ay papa.
Waaw, njool moom yëgul ndaaw, waaye njool yëgul ndaaw. Ma ne njool moom yëgul ndaaw.
Ndool daal faalewul ndaama.
Waaw.
Jërëjëf, loolu leer na. Ay ca waxtaan baa ngi bëgg a neex.
Kooku du suma géwél, kooku man ak moom bokk nañ si ñi ko bëgg jëm ji. Ma koy woowee Ousa moom. Boobu ñoo ngi liggéey téere ci marché jàmm gën, di nuyu Moussa Fall ci marché jàmm gën. Mais doomu aadama, gis nga, xam nga ñun lu ñu manqué si làmb, suñu sport bi lu ñu manqué mooy dañoo war a wax li nga xamante ne foofu la nit jógee. Journaliste bi dugg si làmb da nga war a xool mbër booy wax, nga xool fan la jógee ak fan la jaar. Papa mii yaa ngi koy limal ay victoire am ay 20 victoire, li ko ëpp victoire si làmb bariwul. Mais tey boo ko laajee journaliste question kan ak kan la daan, la ko wax. Kon nañ ko dem wëri ji ko, xam kan la, waxal ko mbaaxam, waxal ko champion. Mais kii nii man ak moom suñu làmb bu ci nit seentu violence, man ku ma wax dama lay xuri ba nga dagg man. Mais kii nekkul nit ki waxu doomu aadama, kii làmb ko indi te man du ma tooñ doomu aadama. Kii dañuy bëree, dañuy neexal, dañuy def, bu si doomu aadama séentu ñaaw lu dul làmb ju neex. Te bu ci doomu aadama séentu benn wax boo xam ne xalaat ne wax bu ñaaw la wala leneen. Man samay terme da ngay déglu commencement ba fin, du ma mës a dépassé doomu aadama te du ma mës a wax loo xamante yàq. Mais nag damay neexal làmb ji ndax ay millions lañ ma fay, kon du ma ko yombal.
Leer na, jërëjëf Siteu. Ayca Modou Anta, arène bi. Ah non, ah Pape, oui, une seconde, Pape Abdou sur le pay-per-view.
Non, damay rebondir rek juste ci li Siteu conclure. Yéen ñi teew fii yëpp, umpale woon leen ni làmb ji ay millions lañ ci fay. Maison de presse yi nga xam ni ñoo leen yabal fii, ci ay millions la ñuy dund. Ñeneen ñi yor seen site bopp, da ngeen a yaakaar am ci ay millions. Mais pourquoi pas les promoteurs? Je veux dire par là, dama leen wax ni leen ni à l'entame de mes propos que ni làmb ji may organiser ci Siteu ak Papa Sow, gratis bi tey la te tey la yem. Gratis bi tey la woon, mooy point de presse bi, te tey lay yem. Leneen li des yëpp, yéen a ngi nii di ma déglu et je prends l'assistance à témoin. Ku ma jàppale.
Waaw, combat boobu yaakaar naa ne bëri naa ko deux combats de su ma jubul. Mais combat boobu maa pris deuxième combat xaw ma troisième combat. Mais musuma foog si àdduna ne dinañ daje man ak moom. Musuma ko foog, mais dëgg rek moo neex yàlla. Ndax man si sa waaw garab ci kaw lay fekkante te man si sama yoon rek lay topp. Mais mbër daal mbër la boo xamante ne yàgg naa gëm ci moom. Am nay qualité yu bari comme li ma wax sànq, expérience moom ko ëpp te yàgg naa xool. Te yaakaar naa ne ki lay xool di jàng si yow chaque jour. Waaw, kooku moom waaw.
Ayca Papa, bi ngay bëree ak Tonnerre, moom mi ngi bëree ci préliminaire yi.
Ndax bàyyi woon nga xel ni xale bi dina mës a màgg ba daan?
Waaw, loolu def naa le 9 novembre 2010 la woon. Su ma juumalee. Juróom man laaj Siteu, mais nag bàyyi ko woon xel, mais maa ngi bàyyi ci moom xel muy bëre Mame Balla, Mame Balla. Waaw, ci laa ne mën na nekk mbër. Dama gis mu am lu mu utilisé loo xamante ni loolu rek mën na ko def champion. Ci laa xam ne kii mën na nekk mbër.
Pape Abdou, sur les dispositions pratiques ci wàllu teel a ubbi bunt bi ak affaire cumbukaay yeeg lu demee.
Mais les premières dispositions yi mooy lan? À droite, s'il vous plaît, ñu ngi doon liggéey mu nice, mu rafet. Nee naa leen toujours li ngeen di ji waa làmb ak bëri di leen ko seet tuuti waay, dañ leen defar mu rafet. Bon, boobu mooy en passant quoi. Par rapport ak disposition stade bi, ne vous en faites pas, ah, Abdou Fall moom buy organiser 10 heures, incha allahu rabbi, ñun fas yéene nañ ubbi suñu ay bunt arène nationale la, parce que gëm nañu ni lambu Papa Sow Siteu bu fa midi fekkul, incha allahu rabbi, doo am place. Loolu leer na ma. Donc dinañu jël matuwaay yëpp. Par rapport aussi ak question wu tarkindaay, fii la ñuy toog ak waa Fass ak 100 % Parcelles. Ñun bu ñu xasee ba fay suñu ay frais d'organisation fële ci CNG, am na loo xam ni seen ay responsabilité la nekk. Waaw, ça veut pas dire que nag dañuy dem toog foofu ne yàgg yàggaaral lu waaye neex def. Déedéet, boobu lambu Abdou Fall bokk ci. Donc ñun promoteurs yi dinañ jël suñu ay matuwaay ba suñu événement kenn du ko yàq. Waaw, association baa ngi nii toog di déglu, ñu ngi leen toog première loge, dinañ jël seen ay matuwaay. N'empêche CNG bi nga xam ne dañ koy fay frais d'organisation, mu am comité d'organisation, moom itam xam na lamb ji dayoo bi fan la toll, te xam na ni lamb bi fan la jëm. Donc je pense que ni l'équipe de Alioune Sarr ne ménagera aucun effort pour la réussite de cet événement. Je vous remercie.
Jërëjëf doyen Mbaye.